Dégg si pour son bi ndax dina baax.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum mbokki jullit ci mbokki taalibe yi. Salaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel seen rajo Baol Média FM 88.5, di nu topp ci télé bi nga xam si moo di Baol Média TV. Ñu ngi fii nga xam si maanaam moo di Porokhane, ci kër gi nga xamante ne moo di kër Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Moussa Porokhane moom Serigne Mame Mor moom Serigne Mor Mbacke. Fii nag yaakaar naa boo fi dikkee di nga xamante ni si xar baax a ngi fi, ngëneel a ngi fi, lépp loo xamante ni si nit ki di ko sàkku ci bu laax rek mi ngi fi. Jàmbaar joojee nag lanu jàkkaarool muy Serigne Cheikh Mbacke, ñu fas yéene waxtaan ak moom, amantoog moom plateau général. Sëñ Cheikh, ginnaaw bu la nuyoo ba noppi ziar la, jaajëfal lu baax a baax, dañ lay bàyyi nga nuyoo suñuy mbokk auditeur ak suñuy mbokk téléspectateur, waaye nag bàyyi la nga nuyoo mbokk taalib yi nga xam si tey ñoom la ñu fekk si.
Aousu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa ma tawfiqiya illa billah. Suma salaatu wa salaam ala rasulillah. Ginnaaw bu ñu sante sunu borom, julli ci yonent bi salallahu taala alayhi wa sallam, ñu ngi sant bu baax Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di nuyoo nuyu ko gën a sell ci nuyoo yi, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Di ñaanal Sëriñ Muntaxa Bachir, di wax yàlla na ko fi yàlla yàggal, bàyyi ko fi, cëral ko liggéey gi muy liggéeyal maam, yàlla defal ko ci ndam ci barke Cheikhul Khadim. Noonu lañ koy ñaanalee xalifa Baye Fall, yàlla suñu borom bàyyi ko fi, bàyyi leen fi, defal leen ndam ci barke Sëñ Tuubaa, ci liggéey Sëñ Tuubaa gi. Noonu lañ koy ñaanalee sunu xalifa Sëñ Moor, ñu gën koo xam ci Sëñ Bachiru Mbàkke Moor. Ñu ngi koy ñaanal yàlla kattanal ko, may ko wér gi yaram ak gudd fan, liggéey gi muy liggéeyal Sëñ Bachiru yàlla defal ko ci ndam ci barke Cheikhul Khadim. Noonu lañ koy ñaanalee Sëriñ Bachiru Mbàkke Poroxaan mi nga xam ne tey moo fi nekk Poroxaan, di doomu Sëñ Moussa Bachir, di sunu mag, di sunu sëriñ. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax baax, yàlla sunu borom may ko gudd fan ak wér. Noonu lañ koy ñaanalee jëwriñu yoon wi di sëñ Moussa Mbacke Nawel. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko, mu defal ko ndam ci liggéeyal baayam bi, ci liggéeyal maamam bi ci barke Cheikhul Khadim. Noonu tamit lañ koy ñaanalee sunu xalifa ñun, ñu gën koo xam ci sëriñ Moustapha Mbacke ibnu sëriñ Moussa Poroxaan. Yaakaar naa bi ngeen ñëwee ci kër gi fekk ngeen ko fi, mooy sunu mag, di sunu sëriñ, di lépp, moo nekk ci kër gi. Ñun jëwriñam lañ, maanaam wax ji may wax nag ci kàddoom laay waxee. Waaw, di nuyu nag képp koo xam ne nii yaa ngi ci jotaay bi rek, jël nuyu ba suñu baay Omar Ba mi nga xam ne moom lépp la ci ñun, di suñu baay, di suñu lépp, mi ngi nii toog. Di nuyu sëriñ Baay Mamad Loum nga xam ne tamit moom wax dëgg yàlla kóllëre gi la amoon diggante ak sëriñ bi lu yàgg, di xaritu sëñ Moussa Mbacke Porokhane. Yàlla dogal at bu jot bu ñëw fii ci man lay màggalee, def na ko 3 at. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare, ku bëgg sëriñ bi la. Nuyu sëriñ Mamour Mbacke sama rakk, mi ngi nii toog, moom tamit ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ak barke. Liggéey gi muy liggéeyal bàyyam sëñ Moussa, yàlla defal ko ci ndam. Di ko ñaanal njabootu sëñ Moussa gépp, bàyyuñu kenn. Ñu ngi siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm di barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf.
Jërëjëf ci nuyoo bu sell boobu nga xamante ne moom la Serigne Cheikh Mbacke amal. Serigne Cheikh Mbacke nag buñ ko waxee mooy doomu ki xam moo di Serigne Moussa Porokhane, waaye nag di màndarga moo xamante ni si kenn mënu la commencé waxtaan ci laaj ñu que sëñ moo kan mooy sëñ Moussa Porokhane ak lan moo am mu tur am dàkkantalu sëñ Moussa Porokhane.
Waaw, asalaamaaleykum yaram. Li nga laajte moom yaakaar naa sawar nañ ci lool di ci tontu, ndax sëriñ Moussa Porokhane daanaka ab nu mu la ko mën a waxee daal, ab sëriñ la, ab taalibe la, ku bëgg sëriñ Tuubaa la. Sëñ Moussa Mbacke Porokhane bi ñu ko waxee, doomu sëñ Mamor Mbacke Bil la. Sëriñ Mamor Mbacke ku ñaan sëñ Ibra Absa Mbacke ko jur. Ibrahima Mbacke Absa Balla moo jur Ibra Absa. Absa ak Momar Anta Saly ñu bokk benn baay, ndax bàjjunu sëriñ Tuubaa la. Kooku moo jur Ibra Absa. Ibrahima Mbacke Ahmadou Dieng mu mag a ko jur. Ahmadou Dieng Ibrahima Awañang, Ibrahima Awañang Maam Maaram Mbacke. Waaw, noonu kooku mooy sëñ Moussa Mbacke Porokhane ci wàllu maanaam boo ma laajtee fu mu bokk ci wàllu càll gi. Ñëwaat boo ñëwee ci wàllu waajuram bu jigéen, da ngay dafa bokk ak moom ci tijaan yi, bokk ak ñoom ci murit yi. Maanaam waajuram bu jigéen moom dafa bokk ci Maaram Mbacke tamit teg ci, ndax boo jëlee boo nee Ahmadou Farimata ak Cerno Farimata ñooy taawu Maaram Mbacke. Waaw, Ahmadou Farimata nag moo jur ku ñuy wax Mati Si, Mati Mbacke. Ñu jël Mati Mbacke may ko maam Demba Bunna si, ñu gën koo xam ci Tafsir Demba Bunna. Tafsir Demba Bunna am ak moom ñaari doom yu góor ak ñaari doomu jigéen. Ñaari doom yu góor yi mooy Ousmane si ak Ahmadou si. Ñaari doomi jigéen yi mooy Basin si ak Mati si. Mati si moom nag moo meññ ku ñuy wax Coon Mati. Coon Mati moo meññ ku ñuy wax Babacar Ndiaye ak Dame Ndiaye, ñoo bokk ndey ak baay.
Babacar Dame Ndiaye moo jur Roxee Ndiaye, Roxee Ndiaye moo jur sëñ Moussa Mbacke Poroxaan. Babacar Ndiaye nag moom la sëñ Tuubaa njëkk a seexal Saalum te moo njëkk a màggal màggal Poroxaan gi. Babacar Ndiaye googu nag moo jur ku ñuy wax Makhtar Ndiaye, Makhtar Ndiaye moo jur Soxna Fan Ndiaye suñu waajur ñun. Waaw, loolu kooku mooy sëñ Moussa Poroxaan waaw.
Kooku mooy sëñ Moussa Poroxaan ci càllale woy juróom bu góor ak woy juróom bu jigéen. Bëggoon nañu xam sëñ Moussa Poroxaan fan la gënee àddina ak lan moo ko indi Poroxaan ba mu am baatub sëñ Moussa Poroxaan.
Waaw, ndigal dong moo ko fi indi. Kooku sax bu xam naa dama ci am lu ma ci cof rek, bu ñu weesoo rek nga jox ko Baye Omar mu gën la koo leeral. Ndigal la ko fi indi Poroxaan ndax sëñ Moussa mi ngi juddoo Kër Madiabel 1939 la sëñ Moussa juddoo Kër Madiabel. Li ko fi indi nag ndigal la, ànd ak sëriñ Moussa Bassirou ci jëm ci ndigalu sëñ Moussa Bassirou ci la ñëwee Poroxaan gi. Waaw, date bi jàpp ma ko, waaye maanaam mun naa ne bu weesoo mbaayam sëñ Mor mooy mbàkki mbàkki bi fi njëkk teg tànkam dëkk fi fii ci Poroxaan ci jamono yoo xam ne nii jamono yàgg la. Waaw, sëñ Moussa daal 1939 la juddu ca Kër Madiabel. Waaw, boo xoolee li nga xam ne maanaam moom la yàlla def ci moom, Poroxaan googu ngay laaj ci maanaam daf fi yàgg ak liggéey gi nga xam ne daf koo liggéeyal sëñ Tuubaa, liggéey googu moo nangu ci moom. Ñu xamee ko Poroxaan, mu dëkk Poroxaan, sëñ Bassirou, sëñ Moussa Bassirou samp ko Poroxaan, mu yàgg fi lool di lu lëj mu lijjanti ko. Waaw, di rattaxal diggante yi, maanaam jafe-jafe yu mës a am côté Saloum bi mu dugg fa ci ndigalu sëriñ ba di liggéeyal sëriñ Tuubaa ci dëkk bi ak ci maanaam dëkk yi wër fii yëpp. Maanaam loolu ci ndigal la nekkoon daal. Ba tax na tur bi nag law, boo ne sëñ Moussa fu mu dëkk ñu ne Poroxaan, ne sëñ Moussa Poroxaan. Boo demee tim ci taarix mooy li ma fa wax rek ne baayam maamam yàlla defal na ko ndam ci sëriñ Touba ba maamam moo njëkk a feeñal barab, feeñul barabu Poroxaan bi sax, moo njëkk a màggal Poroxaan, maanaam ñëw di ko defar, di ko bale, di fi jàng xasida, di fi jàng alxuraan, di fi wàccee kaamil alxuraan karim, ànd ak mbooloo di fi ñëw. Tàmbali ko 1912 ba 53. Kooku maamam la, mooy sëñ Babacar Ndiaye. Waaw, ñu ngi taxalu nga laaj leneen.
Kon buñ ko waxee, yaakaar naa ni Poroxaan kon nekk na taarix boo xam ne yàgg na lool ci diggante sëñ Moussa Poroxaan. Waaye bu nooyee Poroxaan nag tudd soxna Maam Jaara Buso, jàmbaar jooju nga xam si liggéey.